Gars yi, salaamaaleykum. Oustaz Modou Fall, yonent bi nee na ki gën a bon ci doomu aadama yi, gën a yées ci doomu aadama yi, mooy nit ki nga xam ne fexe na ba yàq diineem ngir jagal àddina yi keneen. Maanaam oustaz boo xam ne day falsifier ay bayit, yaa ngi dégg, di falsifier ay xadis yonent bi pour di ko défendre borom alal ji nga xamal ne nii amal na ko njariñ. Moo gën a yées ci doomu aadama yi, yonent bee ko wax: man saran naasa man yusibu diinahu li duniyaa xayrawoo. Yonent bi moo wax loolu, du samay wax. Te yow moom ngay def, yow Oustaz Modou Fall, da ngay falsifier xadisu Yàlla yi, di falsifier aaya Yàlla yi pour défendre borom alal, ndax la nga cay am, ak di màggal borom alal ji. Moom la Serigne Cheikh naan man yunuba junubal axliya, man yunuba junubal axliya. Serigne Cheikh nee na léegi jamono bi dafa toll foo xam ne nit ñi dëgg gi nu war a wax waxatuñ ko. Ngir lan? Màggal borom alal yi. Ngir lan? Lan leen di jox? Oustaz Modou Fall, loolu moo la dal. Da nga yëg sa bopp te doo dara, sa communication dara baaxu ci. Yonent bi, déglul xadis bi mu la wax: man saran naasa man yusibu diinuhu li duniyaa xayrawoo. Ki gën a bon ci doomu aadama yi mooy ki fexe ba yàq diineem ngir jagal àddina yi keneen. Yow moom nga.